Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 13 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru juillet ci atum 2025. 13 dafa bokk ci li muy fàtte, kon tey ca àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: am na ci sama xeet aw nit ñoo xam ne des na leen jox kem yoolub ña leen jiitu woon, ndax dañuy bañ lu bon. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna min ummati qawman yu'tawna misla ujuri awwalihim yunkiruuna al munkar. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h32, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. Tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h47, juróom benn waxtu yu tegal 42 simili. Di so 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفا.